Maaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ñëw ngeen si information bis bi tey ji di jeudi 18 août 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gan nga ci page bi te abonné go, nga laal nga abonné te laal cloche notification bi. Su ko defee suñu yeneen vidéo ñu dugal, nga bokk suñu koy njëkk a jot. Ñu door information bis bi, door rek ak joueurs yi nga xam ne dañoo officiel. Ñu tàmbalee ko ci mel ni Thilo Kehrer, doon football fële na la ca Paris Saint-Germain, di allemand, latéral droit, di football ak central tamit. Mën loolu la muy def. Kii di Thilo Kehrer nag signé na fi nga xamante ne mooy West Ham fële ci Angleterre ci lu toll ak 20 millions d'euros yoo xamante ne moom la West Ham génne fay ko ñi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain. Thilo Kehrer nag signé na foofu nag ba 2026, maanaam contrat am 2026 lay jeex. Te ki nga xamante ne mooy défenseur bu di Thilo Kehrer, waa West Ham jox nañ ko numéro 24 bi pour mu doxal foofee ci club boobu noonu. Ren jii nag, ki nga xamante mooy Thilo Kehrer dina découvrir li nga xamante mooy championnat Angleterre, ginnaaw ba nga xamante ne jóge na fële na la ca France, ñëw fii nga xamante mooy ci West Ham ngir doxal foofee noonu. Bu ñu jógee ci Thilo Kehrer tam, ñoo ci joueur bi nga xam ne mooy Tanguy Kouassi, di fooy nekkoon joueur fële na la ca Bayern Munich. Moom nag jóge na foofu nga xamante mooy Bayern Munich, dem signé fële nga xamante mooy Séville ci championnat Espagne ba, war a doxal foofee noonu ci fële ci Espagne. Kouassi nag joueur Bayern Munich la woon, moom nag jóge na fële nga xamante mooy Bayern Munich, dem signé fële na la ca Séville. Bu ñu jógee foofu na, ñoo ci Angleterre, ci équipe bi nga xamante mooy Fulham. Fulham nag jóg nañ ngir jënd joueur bi nga xamante mooy Willian, nekkoon fi joueur Chelsea, nekkoon milieu terrain brésilien. Mun loolu la muy def. Willian nag fee mu nekk, ginnaaw ba nga xamante contrat am jeex na fa nag, bëgg-bëggam nekkul leen lu dellusiwaat fii nga xamante ne mooy ci Angleterre. Te Angleterre googu mu bëgg a dellu si nag, ëllëg club bii nii di Fulham nag moom pare na ngir dalal joueur bi nga xamante ne mooy Willian ngir mu ñëw doxal foofee na ci club ba. Willian nag nekk na joueur boo xamante ne miin na championnat Angleterre bi loolu. Ginnaaw bi mu jógee ci Chelsea, football na fi nga xamante ne tamit mooy Arsenal. Ginnaaw bi mu jógee, football na fi nga xamante ne mooy Arsenal. Te looloo tax nag ki nga xamante ne mooy Willian namm na footballal fi nga xamante ne mooy Angleterre, te club bi nga xamante mooy Fulham pare na ngir dalal kookee di Willian pour indi ko ci club boobu mu daal fay doxal. Bu ñu jógee ci Fulham, ñu wax ci équipe bi nga xamante ne mooy Manchester United. Ginnaaw bañ ndortalee championnat bi ci ay défaite, te jamono yi ñoom ñoo nekk ndaara ci championnat boobu, championnat Angleterre boobu ba léegi nag, club bi di Manchester United nag jóg nañ ngir renforcer li nga xamante ne mooy équipe am bi ci ay joueurs yoo xamante ne bëgg nañ koo jënd. Démb wax nañ la ko ci mel ni joueur bi di Casemiro, di fële na ca Real Madrid. Ginnaaw bu seen yaakaar xawee tas na fële ca Frenkie de Jong, te Frenkie de Jong nekk fële ci Barcelone, di bañ na moom du jógee foofee nga xamante ne mooy Barcelone. Waa Manchester United nag seen xel demul ci keneen ku dul ñu jéem a signé joueur bi nga xamante mooy Casemiro, di fële na la ca Real Madrid. Bu ñu jógee ci Casemiro tamit, ñoom ñi nga xamante ne ñooy Manchester United fay nañ lu tolloo ci 130 millions d'euros pour jënd joueur bi nga xamante ne mooy fële na la ca Atlético Madrid, di wuyoo ci João Félix, di portugais. Mën loolu la muy def. Xale portugais boobu noonu nag, ñi nga xamante ne ñooy waa Atlético Madrid ñoom dañ kaa bañ a jaay, ndax ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United fay nañu toll ci 130 millions d'euros pour jënd joueur boobee noonu. Waaye ñi nga xamante ne ñooy waa Atlético de Madrid dañoo refuser offre boobu noonu, maanaam dañoo bañ na ñoom seen joueur bi kat pare woon ngir jaay ko ci 130 millions d'euros. Ba tey ñu des ak Manchester United, ñoom nag ñoo ngi wax ak joueur bi nga xam mooy Milinkovic Savic, di fële na ca Lazio de Rome, ngir indi ko ci milieu terrain boobu mu doxal. Ginnaaw ba ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong ñëwagul foofu noonu, te li ñu bëgg am tamit ci ki nga xamante ne mooy Casemiro leeragul, moo tax seen xel tamit ëlbatee ko ci ki nga xamante ne mooy Milinkovic Savic, di fële na ca Lazio de Rome, pour indi ko foofee ci milieu terrain mu daal fay doxal. Ba tey ñu des ci Manchester United, ñoom joueur bi di Moisés Caicedo, di fële na ca Brighton, championnat Angleterre, mën loolu muy def. Ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United tamit ñoom jóg nañ ngir jënd joueur boobu ne di Moisés Caicedo. Manchester nag seen début championnat bi nu mu ndortale championnat bi nu mu bonee, moo tax ñu bëgg a profité daal di récupérer ay joueurs yoo xamante ne jàpp nañ ne bu ñu indee ci club boobee noonu dinañ mën a doxal ba mën a rivaliser ak ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester City wala ñi nga xamante ne ñooy waa Liverpool wala waa Chelsea ci championnat boobee. Ndax Manchester nag jamono ji club yooyu ma lim ni ëpp nañ doole, ëpp doole boo xamante ne Manchester United jàpp nañ ne buñ dajeek ñoom sax ñoom yaakaar nañ ne mën nañ fee jëlee defee. Ba tax na lundi bii di ñëw ñoo ngi war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Liverpool ci championnat boobu nekk troisième journée bi. Loolu tax daal ñi nga xamante ne waa Manchester United jóg nañ daal ngir renforcer waa seen club bi ngir mën a jàmmaarloo ak ñooñee ci club boobee noonu. Ba tey ñu des ci Manchester United, wax ci seen joueur bi nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo. Moom nag ginnaaw ba ko Sporting formé ba jaay na ko ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United, waa Manchester United jaay ko ñi nga xam ne ñooy waa Real Madrid. Tey jii nag ginnaaw ba Cristiano Ronaldo ñibbisee fii nga xamante ne mooy Manchester United te bëgg faa jógewaat, jamono ji nag waa Sporting Portugal ñoo jóg ñoom ngir jëndaat ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo. Miin nañ Cristiano nag, ñoom ñoo génne ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo ba tax aduna bi ñëpp, moo tax it ñoo ngi defal la forcing pour signer ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo pour yóbbu ko ci championnat Portugal boobu mu daal fay doxale. Bu ñu jógee foofu, ñu wax ci joueur bi nga xamante ne Barcelone yàgg na koo topp lool, yàgg na koo bëgg ba plan yëpp mooy signé ko, muy Bernardo Silva. Bernardo Silva nag, ñi nga xamante ne ñooy waa Barcelone am nañ ci concurrent, maanaam am nañ ci wujju, ndax club bi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain jóg na moom it ngir jënd joueur boobu di Bernardo Silva. Te Paris pare na pour teg li nga xamante mooy 70 millions d'euros pour récupérer joueur Manchester City boobu noonu di milieu terrain, di gaucher. Mën loolu la muy def. Bernardo Silva nekk na joueur boo xamante ne Xavi bëgg na ko lool, ba tax na moo ngi soññi tamit dirigeant yi pour ñu jënd ko joueur boobu nga xamante ne mooy Bernardo Silva. Waaye nag jamono ji lu ñu gis mooy Bernardo Silva club bii di Paris Saint-Germain la gën a jege, ginnaaw ba nga xamante ne Paris teg na li nga tolloo lu tolloo ci 70 millions d'euros pour jënd joueur boobu ne di Bernardo Silva. Ba tey ñëw dugg Espagne, wax ci ki nga xam ne mooy Real Madrid, wax ci seen joueur bi di Eden Hazard. Moom nag manque de temps de jeu bi nga xam ne am na ko foofee ci Real Madrid neexu ko lool, ba ki nga xamante ne mooy Ancelotti pare woon na ngir football loo ko li nga xamante ne mooy faux neuf, maanaam mu nekk ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy kii di Karim Moustapha Benzema. Su Benzema génnee, kii di Hazard ñëw remplacé ko. Te Hazard nag bëgg-bëgg mooy des ci club boobu ngir football li nga xamante ne mooy ailier droit ba ngir doxal foofee noonu. Hazard nag gis nañ nag tey ki nga xamante ne mooy Galatasaray nekk fële ci Turquie jóg na ngir jënd joueur boobee ne di Eden Hazard. Te xel mën na jàpp ne ki nga xamante ne mooy Eden Hazard su bëggee compétir, bëgg waajal li nga xamante ne mooy mondial bi, du toog foofu noonu ci Real Madrid ngir perte temps de jeu. Ba tax na looloo tax moo nar a jóg dem foole fële nga xam ne la nga xam ne mooy ca Galatasaray ngir mën a am temps de jeu bu doyo doy, ndax ku ci nekk xam ne ne mondial bi moo ngi ñëw, te ki nga xam ne mooy Eden Hazard mooy yaakaar club bi nga xamante ne mooy Belgique. Te loolu Loolu mën na tax kii nga xamante ne mooy Eden Hazard jógee foofee ci Real Madrid ngir dem fële na ca Galatasaray ngir doxal foofee noonu. Ba tey ci Real Madrid ñoo seen attaquant bi di Mariano Diaz, moom nag jege na fi nga xamante mooy Celta de Vigo foofu ci championnat Espagne bi. Celta de Vigo nag ñoom ñoo jóg ngir jënd ki nga xamante ne mooy Mariano Diaz. Mariano Diaz na nekk attaquant boo xamante ne kii di Ancelotti compté wul ci moom, ba tax nag moo tax Real Madrid bëgg koo jaay, te ñi nga xamante ne ñoo waa Celta de Vigo ñoom noppi nañ ngir jënd joueur boobee ne di Mariano Diaz ngir yóbbu ko ci club boobee mu daal dafay doxal. Ba tey ñu wax ci Barcelone, ginnaaw ba nga xamante ne Paris Saint-Germain dugg na ci mbiru ki nga xamante ne Bernardo Silva, ba tey Barça bàyyiwuñ nag, ñoom ñoo ngi doxal ngir jënd joueur boobee noonu. Barça nag seen jafe-jafe jamono ñi du leen lu ñaar latéral yoo xam ne bëgg nañ koo jënd yóbbu ko ci club boobu ñu daal di doxal. Latéral yi nag bokk na ci ki nga xamante ne mooy Foyth di football fële na la ca Villarreal, comme ni ñu leen ko waxee woon démb rek. Ba tey négociation yi sori na lool sax na Barcelone seen bëgg-bëgg du leen lul signé latéral droite ngir indi ko ci club mu doxal. Ginnaaw nag ba nga xamante ne négociation yi tamit sori woon na ci côté bale di Marcos Alonso di ndaw foofu fële na la ca Chelsea, moom it Alonso jege na loolu li nga xamante ne mooy club bi di Barcelone, ba mun nañu njort na fii ak le 31 août balaa mercato yi di jeex kii di Marcos Alonso dina signé foofee ci Barcelone ngir doxal foofee noonu. Barça nag ñaar latéral yor pare ne pour jënd leen, ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso ak ki nga xamante ne mooy Foyth di foofu fële na la ca Villarreal. Ki nga xamante ne mooy Xavi moo génnoon wax ne nag nañ ko jëndal li nga xamante ne mooy latéral droit. Araujo bi muy foloo ci latéral googu neexu ko, ba looloo tax ñu jàpp ne ki nga xamante ne mooy Barcelone mën na signé ñaar latéral yooyu na ci at bi. Barça nag ba tey ñu des si ñoom wax ci seen joueur bi nga xamante ne mooy ba tey ñu des ci Barcelone wax ci seen joueur bi nga xamante ne mooy Memphis Depay ak accord bi nga xamante ne am na ko mook ñi nga xamante ne ñooy waa Juventus. Juventus nag soxla nañu ki nga xamante ne mooy Memphis Depay, ginnaaw ba nga xamante ne seen joueur bi di Paul Pogba bañ ko jëndee mu ñëw blessé, ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria ci première journée yi, ginnaaw ba mu dugalee def passe décisive, moom mi nga xam ne mooy Angel Di Maria dafa génn ci blessure. Looloo tax nag ñi nga xamante ne ñooy waa Juventus gën a tiit ci jënd ki nga xamante ne mooy Memphis Depay ngir yóbbu ko ci club ba mu mën a doxal. Jërëjëf suñu mbokk internet, ñoo ngi ñëwaat ak yéen si yeneen information incha allah.